Introduire mbër yi. Su fekkee ne am na ku bëgg a poser question si journaliste yi wala si ñi fi teew, mu ñëw gaaw poser question. Nga xam ne après bu ñu introduire mbër yi rek, dañuy tontuwaale question yooyu noonu. Su fekkee ne en attendant amagul tamit, ñu dalal rek. Yaakaar naa ne Mamady mooy doyen bi, ah moom ngeen wax. Kon dañuy dalal Mamady Ndiaye rek mu ñëw en attendant. Mamady, yegsil. Waaw, tey moom dafa sañse. Tey moom dafa sañse, macha Allah. Yaakaar naa ni ñu ko waxee rek keroog, am na appréciation bi mbër yi def si yow, parce que même bi ñu waxtaanee bay tëj sax, yow la ñu wax ne ñaanal yaay kilifa gi. Kon loolu rek day wone rek ni rek mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon de grâce, supporters yi laay waxal, parce que xam naa ne amateur moom c'est rare ñu yàq làmb, waaye supporters yi faral mbër bu mu tax maanaam ngay wax loo xamante ni tey da nga koy waxee ngir sa naf su bakkan. Mamady Ndiaye bi ngeen fekk ak ñii nii tey, ñoom ñoo mën a mayante xaalis seen biir. Mamady Ndiaye tey bu ñëwee si làmb boo xamante ni tey benn mbër nekk fa, benn poids lourd nekk fa, drapeau ba du dem. Kon nañ xam ne ñoom ñëpp ñoo mën a mayante xaalis seen biir. Kii nag yaakaar naa ne ñun moom amul dara lu ñu koy jàngal si làmb wala lu ñu koy conseillé si làmb. Dañ lay wax rek peut-être ni ngay waajale bés bi, parce que gis nañ ne sa combat day jafe. Koo ne Mamady Ndiaye mu ne ëy du ma bëre kooku noonu. Ba Teranga Sport andi lu mel nii tey nga bokk ci. Avant dara dañ lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp ak monde entier. Waaw, di baalu ak ñi ñëpp ci at bu bees bi ñu jóge. Waaw, di baal ñëpp. Waaw, nan la defal ñu wér. Waaw, yokku ñu sutura.
Yokku sutura.
Waaw.
Bés bi naka ngeen koy waajale?
Waaw, ñu ngi waaj comme nu ñu doon waajale yeneen bés yi rek. Waaw.
Di waajal comme ni ngeen di waajalee daal.
Waaw.
Mais bés bi wuute na de.
Waaw, wuute na. Xëy na si gars yi la wuute, mais man moom wutewul si man quoi.
Promoteur bi moom lim ci li muy gën a xaar ci yéen, mobilisation bokk na ci. Maanaam côté waaw.
Waaw, di gën a di woowaat daal, parce que woote nañ, mais di woowaat, waaw, supporters yi ak amateurs yi làmb yi quoi. Waaw, di leen jox rendez-vous le 13 incha Allah ci arène nationale fii, waaw.
Rawatina waa Joal.
Waaw.
Waa Fadiouth.
Waaw, ak waa Parcelles, benn tali, waaw.
Benn tali.
Waaw, ñëpp daal, waaw. Ba Tiwaawoon, waaw.
Keroog nag bëgg nañ nag fans club ma fans Mamady, ku faral Mamady wala ngay dund Mamady, lu mu dee dee nga defar sa t-shirt boobu sax, bind def si photo Mamady, yaakaar naa ne dañuy gënal.
Waaw, incha Allah.
Ñu xam ne ñii Mamady moo leen andi si stade bi tey.
Incha Allah, loolu dina am incha Allah, waaw.
Kon yaakaar naa ne bu fekkee ne amagul keneen ku ko posé question moom Mamady, ñu ba ko mu toog ba si kanam.
Waaw. Maa ngi déglu.
Maa leen di nuyu. Ñu posé Mamady Ndiaye question rek tey. Mamady, tey ñi yëpp yaa leen ëpp expérience. Jiitu leen ci làmb ji. Tey Mamady Ndiaye nga dem ba ñu boole la ak say jarbaat ak say rakk wala say, comment dirais, say doom. Léegi lan nga ñuy wax ci côté palmarès bi, ni nga ko gérer ba mun a bëreeg say rakk tey wala fii ak le 13? Loolu lay am question.
Palmarès beeg, hygiène de vie beeg, sport beeg yëpp, waaw.
Non, loolu defuma ko, Yàlla moo ko def. Xëy na Yàlla moo ma indi ba may bëreeg sama rakk yi.
Ak teel a bëre.
Tey quoi, waaw, ak ni nga ko waxee, teel a bëre. Waaw, mais bu ñu sañoon dañuy def 2 ans yu ñuy def rek, après dem seeti leneen quoi.
Seeti leneen daal.
Mais Yàlla moo ñu natee bëre rek. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo ah. Kon ñu dalal ah Thiaka Faye. Yaakaar naa ne moom nee na ma waa Kunkung séeréer ñu ngi waaj, buñ ñëwul xiir bi da leen di dal. Kon yaakaar naa ne li wër Tëngéej yëpp, jam ñaajo ah, ñëpp a ngi waaj. Thiaka Faye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Buk maa ngi lay fay. Di nuyu sa mbokku internet yi yëpp. Nuyu suñu président, suñu papa. Ak sumay mbokku mbër yi yëpp. Et puis di leen ñaanal wér aussi. Ñi ñëwul aussi xamuñu li leen te yàlla na doon jàmm aussi. Ñu ngi leen di nuyu fa ñu nekk. Di nuyu suñu patron, suñu promoteur. Waaw.
Di ko nuyu, di ko ziar. Waajtaay yi ni ma ko laajee sa waay rek, xam naa ne yow moom ku la xam-xam ne si compétition di entraîner tout le temps. Waaye li ma koy waxee rek, Teranga Sport tey seen bëgg-bëgg tey mooy arène bi mel nu musta mel, te loolu tey rafet naa njortu ne public lutte simple mën nañ ko.
Non, incha Allah, incha Allah keroog dina fees ba ñu tëj buntu yi. Parce que lu jóge Kunkung ba Gandiaye, Fatick duñ fa bàyyi kenn, Jaxaaw sax dañ fay dugg incha Allahu rabbi. Ñëw Tëngéej, lébu yi, xam nga lébu yi moom, xam nga leen. Voilà, jeex na.
Kon yaakaar naa ne côté mobilisation tamit boo amee ñu si mën a jàpp tamit ñoo war a moom, xam naa ne ku si mel ni Ismaïla Sène moom faa ñu woo ko.
Suma patron, non, kooku moom moo jiitu quoi, incha Allahu rabbi. Monsieur Ismaïla vraiment ku baax la, di ko ñaanal Yàlla moom tamit li mu bëgg si politique bi, te incha Allah day doon président sax. Waaw.
Nekk responsable politique foofu noonu sa Njëbel.
Ca Njëbel.
Kon na grand is jàpp si kaar yi ak t-shirt yi.
Non, incha Allah lépp pare na, ak billet yi lépp incha Allah, ak ay ñeneen ñoo xam ne xëy na bëgguñu sax nga tudd seen tur fii quoi, mais am nañ si yaakaar bu baax, loolu liggéey nañ ko ba pare incha Allah.
Ba pare daal.
Waaw.
Kon te si am solo, kon bàyyi ñu woo Bukki Ndangaan dina ñu naan ko Alaaji Ousmane.
Moom tamit yaakaar naa ne ku ko xamante ni tey gars yi dañuy laaj mbër mi kan la, dëkk Ndangaan Samb. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay fay Bougar. Ça va, naka moom?
Naka ngay waajalee làmb ji?
Waa, làmb yi ñu ngi waaj comme d'habitude rek, nuñ ko daan defee rek. Waa, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy lépp quoi. Pour
Yaakaar naa li ñu naan wërsëg, parce que moom moo mujjee ñëw, parce que am na mbër yu ñu selekoon bañ confirmé ba war a jël si seen xaalis, dernier moment duñ tudd tur waaye ñu désisté ne mënatuñoo ñëw. Yaakaar naa ne moo tax tey moom tamit ñu woo ko rek automatiquement mu bokk. Loolu yaakaar naa tamit war nañ ko souligner ba nit ñi xam ko.
Non, loolu du dara, loolu sama wërsëg la rek.
Sa wërsëg la rek.
Sama
Mais li wane tamit que ne daal que ne am na ñoo xamante ni maanaam bëgg nañu bëre ak lu mën a xew, pare woon nga tout le temps dañuy pare.
Non, ñun ay ndaw lañ, ñun làmb lañ am, amuñu dara lu dul làmb. Waaw, fu ñu wooyee, bu ñu wooyee suba suba dañuy dem bëre ji. Waaw, loolu mooy suñu métier.
Côté mobilisation nooy waajale?
Waaw, mobilisation bi ñu ngi def, waa Ndangaan ñu ngi waaj, waa Jinda, Basul, Basar, Siwo Falia, gaa yi yëpp.
Île du Saloum.
Île du Saloum bi yëpp maa leen di woo quoi. Waaw, ci wàccaay Waaw, def ay bis, ay car, gaa yi pare nañ sax.
def ay bis, def ay car.
Waaw.
Kon le 13 du yomb de.
Du yomb kay, dañuy yëngal.
Yëngal.
Waaw.
Kon noonu la demee. Yaakaar naa bàyyi ma ne wala dafa am ku bëgg a poser question ba léegi rek gars yi, bu amee ku bëgg a poser question rek. Waaw, jege sil acca, jege sil gaaw, waaw. Acca suma grand Modou Ndour, waaw.
Question à Alaaji Ousmane Bouki Ndangaan. Bouki Ndangaan doj lu ne ci dëkk àll yi. Yéex a ñëw Dakar wala yéex a dugg Dakar. Ñu lay laaj lii de nekk buntu pour gars yi xam la, gars yi nga mën a wax sa promotion. Ñuy laaj Bouki Ndangaan nan ngay waajalee ak say, comment dirais, say adversaire. Deuxièmement aussi côté mobilisation ak tamit lii di buntu pour ëllëg combat mën a neex a dox ci côté lutte avec frappe bi quoi. Ndax yaa ngi préparé comme nee nga suba suba buñ la oowee pour combat, pare nga? Ndax yow dina am loo wone fii ak le 13 wala lan ngay wax gars yi quoi ak waa les îles du Saloum?
Waaw, loolu dégg naa ko. Ñun ay ndaw lañ rek, comme ni ma ko wax faral di wax rek. Waaw, ñun amuñu dara lu dul làmb. Waaw, loolu la rek. Waaw, dañoo pour ñu am ay adversaire nag dafa jafe quoi. Day jafe ndax ñun chaque jour dañuy compétir. Chaque jour ñu ngi ci àll bi di bëre di bëre. Kon boog mbër bu la xamee fii Dakar moom, pour mu jël la day jafe.
Day jafe.
Waaw, loolu la quoi.
Mais daal yéen a ngi ci daal.
Waaw, ñu ngi ci daal.
Le 13 looy andi?
Waaw, le 13, le 13 non du yomb. Damay yëngal si suuf, gaa yi yëngal ci kaw.
Ah.
Billaahi.
Kon baax na, bàyyi ma leen à suivre ba ci kanam. Acca Fils de Battling wala Géant rek na kenn ñëw. Yéen ñaar dama gis nag ay doom day ngeen nag da ngeen di waxtaan di ah. Acca Fils de Battling kaay, borom Pikine, moom tamit gis ngeen ko barki démb rek ñëw na Adrien di ko ñàkkantewaat. Moom tamit yaakaar ne tout le temps dañ lay gis ci compétition bi. Maanaam li ma koy waxee rek, impression bi ñu njëkk a am ci yow mooy maanaam imposé bi nga imposé wu ne ko Boy Town lutte avec frappe. Dañu gis ne c'est rare ngay gis Boy Town bu si ñëw di si dugg, waaye yow lañ daan gis ngay ñëw di ñëw di ñëw ba fës ba léegi bokk ci favori yi, te loolu yaakaar naa ne c'est à saluer, c'est à magnifier. Nan ngay waajalee bis bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fi ñu jëm gën a leen fi ñu jóge. Di nuyu journaliste yëpp, xam nga, di la nuyu, di nuyu suma naataange mi dajal fii, di nuyu waa Seneweb aussi, di nuyu képp kuy bëgg làmb, xam nga. Waaw, tournoi bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, comme ni ñuy waajee yeneen rek, incha Allah.
Comme ni ñuy waajee yeneen ni côté mobilisation.
Pare nañ, bu la neexee incha Allah, bu ñu paree nii nañ dem sib si ngeen xool ginnaaw raay. Pare nañ ñoom ñëpp. Jibi neen daf may ñëw jour combat bi, dina ñëw jëndal ma bolok. Seeni aussi neen dina ma jëndal bolok, incha Allah.
Kon muy ñaari bolok pour le moment.
Incha Allah, te pare nañ, Yàlla xam na ko, bu jour ba lañ koy xam, incha Allah.
Bu jour ba. En tout cas yow moom yaa war a dalal gars yi, parce que yow yaa dëkk fii Pikine. Yaakaar naa ne tey ku ñëw war na mën a xam ne waa kër Fils de Battling ñoo toogee côté bii nii.
Waaw, moo tax côté boobu moom duñu kenn duñu si ëppale daal, incha Allah, côté mobilisation bi. Pare nañ, pare nañ, pare nañ. Waaw,
Côté tamit non violence bi tamit loo siy woote waat?
Waaw, incha Allah, di wax gars yi ñëpp nañ ñëw seetaan, xam nga. Dal ñoom ay amateur lañ. Te amateur pour mu yàq lamb moom, xam nga.
Du yomb, waaw.
Waaw, yombul. Ñëpp ñun daal pare nañ, te pare nañ ci côté incha Allah rabbi.
Waaw.
Ñaan la tëris jàmm rek, incha Allah.
Géant kaay taxaw, borom bari ñi aca dindi casque yi en attendant. Li may njool nag gis naa ko ma sut, li may njool yëpp gis naa ko ma tiim. Géant, maa ngi lay bëggee.
Maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sonante bi, ñuy sant suñu yëpp, bàyyiwuñu kenn, lébu yi fukki penc ak ñaar yëpp. Waaw, nuyu Pa Adama Cissé bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw.
Di nuyu Laye Ndiaye bu Coens ah.
Waaw, Laye Ndiaye, grand Laye Ndiaye, kooku mooy lépp. Waaw.
Coens moom fàq na ah, daw na, waaye naka ngay waajale?
Affaire ñu ngi koy waaje kon ñu daan waaje, ndax ñun làmb du gan si ñun quoi. Te du ñu ay gan si géew. Ñu ngi koy waaj kon ñu ko daan waajee.
Mu mel ni Géant moom fii ba Saloum ren am fii ba Gambie sax laay wax, fu ne Géant dem na fa bëri.
Waaw, man dem naa fu ne, bëri naa fu ne. Mais xam nga tournoi bi mu la ñu war a gën a fonk quoi, gën ko war a mën a bëri, ndax suñuy grand lañ koy bëreel. Xam nga booy xool.
Parce que yow tam su ma juumul depuis 2 ans ngi nii tey ñu lay wutal adversaire pour nga bëri mu nekk problème.
Waaw, yaa gën a trop de. Gars yi ku ñu jox sama avance mu bañ quoi.
Mu delloo ko.
Waaw.
Teranga Sport nag andi lu toll nii tey boole la ci.
Ni ma koy waxee rek, tey premier combat yi ngeen di gis fii nii, ay premier, deuxième combat, troisième combat, combat yu su bëri, gars yi 100 000 lañ leen di fay. Teranga Sport ñëw débloqué mbër bu nekk lu mu dee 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 sa reliquat tey mot na 300 000 francs. Ku jël làmb ji di nga am 2 millions brut dugal sa poche. Ku daanu final di nga am 1 million brut dugal sa poche. Loolu yaakaar naa ne nekk lu ñuy naan ma dem te ñëw.
Non, lii déggoon ma la, moo tax ma ne làmb ji dañ koy gën a fonk. Bu dul xaalis bi sax, xam nga titre bi.
Titre bi, waaw.
Waaw, ku jël gala bi ñu ne géant, loolu lu rëy la quoi.
Loolu rëy la.
Moo tax dañ koy jox respect, fulla ak fayda, jom. Waaw, di woo waa Bargny yëpp, ndax xam naa ne man moom bu ma jógee dëkk ba kenn du des.
Kenn du des.
Waaw, kenn du des moom.
Mobilisation.
Ñëppay ñëw incha Allah. Waaw, waa yéen Yéen fépp, tubaab jalaaw ñangal, xam nga fépp dëkk lébu yëpp dañuy ñëw.
Kaar yeeg biis yeeg tiset yi. Dañuy ñëw.
Si gàttal.
Incha Allah.
Waaw.
Acca, kon nag noonu la demee. Yaakaar naa ne ba léegi rek ni ma ko waxee, ku am question boobu nga posé rek, ah, suñu grand frère, suñu doyen Birame Ñing, ñoo ngi koy nuyu di koy ziar. Acca, Toubacouta, mën nga jege si en attendant, waaye itam def du ma fàtte jamono. Confirmation bi nag yaakaar naa ne le 13 la ñu teg woo mbër yi gën a bokk wala li ñi ëpp li ñuy mobiliser wala mbër yi ëpp li ñuy bëre si tournoi, li ñu ko mën a waxee bokk, ñu boole leen war leen a defal tournoi, tegal leen mise bu mag. Toubacouta nga bokk si. Avant dara dama lay nuyu, dalal la, bàyyi la nga nuyu jamono bi, comme nee nga yaay borom jamono.
Waaw, maa lay fay, di nuyu sama mbokku mbër yi. Di nuyu promoteur, di nuyu président CNG. Xam nga, di nuyu Malick Ngom mi nga xamante ni moo ñu convoqué woon ba lii am, di nuyu presse bi yëpp. Di nuyu ñi ma àndal, muy Ahmed ak Kas. Di nuyu ñëpp, di la nuyu ah. Di la
Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit Malick Ngom bi nga wax rek, te yaakaar ne moom tamit waroon na fee mën a teew, waaye peut-être empêchement boo tax ba mënul ñëw teew, waaye Grand Tidiane teewal na ko fi. Waajtaay naka la Toubacouta?
Waaw, comme d'habitude rek, man moom ku ma xam-xam ni comme ni ko gars yi waxee rek, làmb mooy sama métier, dama bàyyi sama métier ndax làmb. Kon yaakaar naa ni ak lu mën a xew rek, promoteur bu defee lii tey, dañ ko si sant, di ko si gërëm. Di wax ni pare nañ pour supporter yëpp ñëw. Xam nga ni Toubacouta moom fu mu jugee seen àddina ñooy jóg. Xam nga maa ngi woo waa campement, waa Kër Moussa Anne, waa Petite Côte, waa zone Dior, waa Saloum, waa Sine. Xam nga di woo ñëpp daal, képp kuy bëgge Toubacouta rek maa ngi lay woo. Képp kuy amateur làmb maa ngi lay woo si bis bi.
Côté yëngal bi moom du ma la ko laaj, parce que ku ne xam na ne Toubacouta moom bu duggee si làmb du toog, waaye côté mobilisation bi, billet yeeg carte yi, t-shirt yi, fan ngeen si toll?
Waaw, làmb moom lépp la ñuy indi rek. Muy yëngal beeg, muy supporters yi ñëw ak t-shirt yeeg lépp. Waaw, yaa ma gën a xam, lépp pare nañ. Incha Allahu rabbi. Bu bis baa, waaw, dina mel ni mbojjub kaani. Incha Allahu rabbi, ñëpp a ngi pare, waa campement yëpp, waa Petite Côte yëpp, waa zone Dior, waa Kër Moussa Anne, ñoo ngi pare ñoom ñëpp.
Ñoo ngi pare ñoom ñëpp.
Incha Allahu rabbi. Xam nga dinañ ñëw supporter, yëngal si kaw, ma yëngal suuf, ñu jël tournoi bi dem, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Yaakaar naa ne nag waaw, acca Lamine, jege si la.
Waaw, teel rek Boucar. Aca, salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Ah, Toubacouta Buuru Saloum moom laa bëggoon poser quelques questions rek. Première question bi mooy Toubacouta, gannaaw bu ma la nuyoo, le fait que nga gën a nekk xale si ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëre, wala nga bokk si ñi gën a nekk xale, ñu tànn la si tournoi 10 lutteurs bi, loolu nan la la def? Deuxième question bi mooy première rencontre bi ngeen amoon fii nii, bi photo yi génnee, gaa ñu bëri nee nañ Toubacouta nekkul ci forme. Buuru Saloum xëy na 6 millions yi la dëgg rek ñëw di business. Toubacouta lan lay tontu si loolu?
Waaw, maa ngi bëggee di ziar Lamine TV, sama doom nday, xam nga. Di wax ni loolu sant Yàlla la rek, parce que mbër yi bëri nañ fi. Xam nga ñi ma fi nekkal yëpp mën nañ ni man maa si gën a nekk xale. Mais nag man maay déranger gars yi, poids lourd yëpp maay seen déranger, man maa leen di déranger parce que damay dugg seen biir, waaw, dox seen kaw, comprendre nga.
Jaxase seen maay.
Jaxas seen maayin. Business mooy man tollu ma fu may businessé si sport, parce que xale laa, 97 laa juddu. Xam nga làmb su ma fi naree nekk di business, ma dem bàyyi ko seeti leneen.
Business bi de teel na moom.
Waaw, dafa teel trop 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 sax. Waaw, jeexaay bi nag du dara. Bu bis baa, bu arbitre soufflé, ak ku ma tirage mën a boole, dinañ xam ba xam jeex bi doole la wala jeex bi lan la.
Wala compétition bu métti la.
Ni ma doon def dinaa ko def, attaqué, koñe, gagné, incha Allahu rabbi. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Waaw, acca, waaw.
Ñu koy laaj rek moom Buur Saalum. Dañ ni premier poule A. Dañ ni saf na trop, mais poule B diis na gën. Ay poids lourd dong la bokkal.
Poule B bi nee na diis na gan gan gan, poule A bi saf na sap, waaye poule B bi nee na daa diis.
Waaw, ñun 10 mbër yi fi tase yëpp ay naataango lañ. Parce que kenn mënu si sa morom. Kenn ëpp si doole sa morom. Mën nañoo nag ëppante yaram. Mais man comme li ma wax keroog rek, mbër yi seen supporters yi ñoo ma yab, mais ñoom yabuñu ma, xam nañ ma bu baax. Waaw, maa koy confirmer waat.
Gars yi ñoo ma yab, amateurs yi ak supporters yi, mais mbër yi yabuñu ma.
Mbër yi yabuñu la.
Te bu bis baa dina leer, incha Allah.
Yaakaar naa ne loolu de waxi Toubacouta la, waaye avant maa joxewaat micro bi, di fàttali nag que ne Toubacouta mi ak Fils de Battling bii toog dañoo war a bëri tabaski, combat bi avorté. Yaakaar naa ne te ñoom ñaar ñu bokk poule, loolu loo koy wax?
Loolu laa bel la, loolu day neex.
Ah.
Waaw.
Mu ngi nii di la dégg de.
Waaw, moo ngi nii.
Ah, am na, waaw, yaa na ko de, mu ngi tooñ, nee na daa mel ni da nga dawoon combat bi.
Waaw, fi mu toll nii moom yaakaar naa daw mënatul am.
Daw mënatul am.
Ndaxte Waaw, comme loolu di xew si tamxarit, bëgg bëre bañ bëre.
bëgg bëre bañ bëre. Waaw.
Ma Fils de Battling dinañ laale, loolu force la.
Ah.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Oui.
Acca, yaakaar ne Géant nee na dafa bëgg a, waaw, Géant daa am loo ci yokku avant ñoo jox Fils de Battling mu tontu, parce que faa mu tontu moom.
Waaw, man li may jàllale na rek, dafa am sama benn copain bu may jàllale quoi, Mor.
Mor.
Waaw, dafa amoon benn problème quoi, daa am ay gaan yi mu doon clandestin, mu liwee leen gàlleem côté Jaxaw la jóge woon si ñëw suñu.
Mor, xam naa ko bu baax.
Waaw, mais da see am problème quoi. Ndax gars yi waxuñu woon dañuy clandestin. Dañoo ñëwoon nekk ay maçon lañ, dañoo bëgg nga liwee ñu feex un mois rek. Mais après gars yi dañoo mujjee daw, ñu jàpp ko. Xam nga, pour ngeen jàllale waal ma nii quoi.
Mor la tudd, yaakaar naa ne mu ngi dëkk dëkk ba ñuy peut-être pour bañ a tudd dëkkam sax pour nit ñi ay mbokkam, parce que après am na ñoo xam ne sax duñu bëgg ñu xamal. Waaye Mor daal la tudd.
Waaw, Mor
dëkk Sine, dëkk lu wër Jaxaw Sine, xam naa ko bu baax.
Waaw, sama xarit la.
Waaw.
Billaay, duñu chaque jour ñooy toog man.
Man tam sama waay la, parce que dañ daan déggante téléphone, waaye comme ni nga ko waxee rek, nga ne dafa luye woon, am ñu mu luye woon kër.
Waaw.
Ñi ko ñooñu dañuy clandestin.
Ndeke dañuy clandestin quoi. Ñu nekk ay maçon lañ.
Ok.
Waaw.
Jël ay xaalisu jàmbur nag, ñu waroon a yóbbu Europe. Ba ñooñu ñëw taxaw, gisuñu leen, ñu ñëw si kër ga, fekk fa Mor.
Jël ko.
Te comme Mor moo leen luye woon kër ga, loolu yaakaar naa ne kon ku si mën a jàpp wala ku ñu Géant mu ngi si lancé appel, ni ma si lancé appel.
Billaay, dama bëgg gars yi jàppale ko quoi, ndax moom moo yor seen kër.
Moo yor seen kër, dëgg la.
Te liggéey rek moo ko andi woon foofu si lébu yi. Xam nga Nekk ak ñun nekk bu rafet.
Dëgg la, waaw.
Kon bu nekkee si tolof tolof, ñun dañ see war a taxaw quoi.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa am lu may
Am na solo lool lool lool. Kon képp ku dëkk Sine mën si jàpp rek, Mor boobu noonu, ah, doomu Sine la. Waaw, yàlla na ko Yàlla génne. Ku si mën a jàpp rek, jàpp si. En attendant, Fils de Battling kaay tontu. Nee nañ tontu du forox. Toubacouta nee na li ñuy naan, xam nga tam xarit yàggul. Nee na li xaw tam xarit rek, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre.
Waaw, comme li mu wax rek, ay xale lañ. Bëgg bëre bañ bëre, incha Allah. Combat bi nag bëri woon na coow quoi. Taxawoon na Kaolack, ñu waroon bëree lendemain tabaski. Mu yàqu, xam nga dafa amoon blessé, dafa blessé woon.
Waaw.
Xam nga. Mooy loolu, bëri na coow daal, ku nekk naan da ngeen a combine, da ngeen a waxtaan.
Da ngeen waxtaan.
Waaw, comme li may wax rek, Toubacouta xale la, xale la. Te benn combat jarul ma sama carrière, xanaa jarul ko carrière am aussi.
Jaru ko, waaw.
Waaw, tey jii su ma ko woowee téléphone wala ñuy déggante, ma ne ko nañ combine wala mu wax ma ko. Waaw, boobaa amul sens. Ay xale lañ, day liggéey, damay liggéey. Xam nga, kon loolu ni liñ di wax, nañ génne seen bopp quoi. Waaw, neen dafa blessé woon, Yàlla def na mu tane, xam nga, ñu ngi koy ñaanal tan bu baax. Xam nga, moo loolu. Waaw, lamb jooju ku bëgg a gis daal combat Toubacouta Fils de Balla, incha Allah, le 13 ñëwal stade fii, incha Allah, di nga gis combat bu neex neex, incha Allah.
Kon yaakaar naa ne bu amatul question, sama gars yi.
Waaw, Bokar. Foofu noonu dañuy ñëwaat. Combat bi Kaolack bari woon na coow lool. Fils de Balla daa delloo avance, delloo avance. Ba mujj gi mu jël ko. Toubacouta daw combat bi. Nañu wax Touba ba mujjee daw.
Nee na combat bi Kaolack lu waroon nekk, waaye fii ngeen koy confirmer avant ngeen di demaat Kaolack.
Waaw, neen dañoo delloo avance, nekkul question delloo avance sax. Daa amoon mal entendu quoi bu ci amoon, xam nga. Mu nekkoon problème mu xaalis. Waaw, loolu la woon rek, mais du woon delloo avance quoi. Par la suite lañ jël affaire bi, xam nga. Ku nekk gis nu mu demee, mais sant rek, comme li ma wax rek, sant Yàlla bu baax. Ku bëgg gis daal combat bi, incha Allah, ñëwal fii le 13 arène nationale, incha Allah.
Arène nationale, incha Allah.
Incha Allah.
Ay ca grand Mamadou.
Ñu ngi lay gis ne depuis bi nga confirmé ak promoteur bi def promouvoir.
Teranga Sport.
Teranga Sport. Depuis ba léegi yow nga def nga ñaari sortie wala ñetti sortie wala ñaari sortie, je ne sais pas. Xëcc nga xëcc nga muy ñëwagul. Lan moo manqué Fils de Batlen, côté entraînement wala côté mystique la? Parce que gis nañ ñaari sortie yëpp doxul, mbaa tamit du dox sa maay le 13, incha Allah.
Non, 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 même pas. Ñun ay xale lañ, mooy li may wax rek. Waaw, def nañ ñaari sortie, Yàlla def, xam nga, loolu moo gën si ñun. Waaw, te làmb la aussi. Tey li may wax rek, mbër simple kenn mënul sa morom. Dañuy daanante rek. Nit mënal daan 100 fois taxul mën la. Xam nga, ñi may daan nag ay champion la te war nañ maa daan. Xam nga, loolu daal la ñuy sant Yàlla rek.
Ñu sant Yàlla rek.
Deuxième question, ndax yéen bëre lutte simple yi, comme ni ngeen compétir tous les dimanches, ndax pare ngeen seen biir bu promoteur ñëwee pour tëggal leen yéen seen biir combat avec góor, pare ngeen pour bëre comme nii voilà?
Waaw, man li may wax rek, waa Pikine laa fi bàyyi, incha Allah. Waaw, waa Pikine rek laa fi bàyyi, incha Allah.
Incha Allah.
Képp ku ma la am boole la ñu bëri, incha Allah.
Yaakaar naa ne am na solo. Bu amaatul question rek, yaakaar naa ne dañuy tëj parce que salle bi ni ngeen ko xam.